Ñu ngi leen di jaar, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen dal jàmm suñu page. Bu fekkee gan nga ci page bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Gars yi, ñu ngi leen jaajëfal nag, parce que instant bi dépassé nañ 5000 abonnés, xeebuñu ko. Tey vidéo bi ñu leen indil mooy nan ngay def ba képp koo jox sa téléphone bi, ku la ko àbbu, maanaam bu dee woote, woote lay def, bu du mën a génn feneen, comme ni ñu leen ko waxee ci TikTok bi, du mën a génn dem di xool sa yeneen information ak affaire yooyu. Bu dee woote, woote kese lay def, bu dee lépp loo ko abal daal, ci loolu lay yem. Mais avant loolu, dañ leen di présenter ñaari application yi nii. Donc gis ngeen première application bi nii, pour éditeur vidéo la, maanaam pour defar vidéo. Comme boo yoree vidéo boo xamante ni da nga bëgg côté bi gaaw, côté bi yéex, donc gis ngeen ko, application bu ñuul boobu noonu moo koy def. Lien application bi mu ngi ci description vidéo bi, ñaari application yëpp. Donc ba ngay xool sa vidéo bi nga xamante ni bëgg nga côté bii nii gaaw, côté bi yéex, comme nu koy gars yi di defaree noonu mu nice. Donc da ngay sélectionner vidéo bi nga bëgg, nga xaar ko tuuti mu def publicité, parce que sinon version gratuite yi doo ko mun a accéder. Voilà, gis nga ko, vidéo baa ngi nii. Léegi vidéo bi bu ko téléchargé nii ba pare, léegi da ngay ñëw fii nii. Yii nii am na bu ñu personnalisé, mais bu la neexee nga personnalisé sa bopp nii. Donc nga defaral ko sa bopp nii ba mu nice. Gis nga, boo ko ajee ci kaw nii, vidéo bi bu tollee ci kaw noonu day gaaw lool. Donc boo ko wàccee ci suuf nii tamit, yaa xool daal côté bi nga bëgg mu gaaw ak côté bi nga bëgg mu yéex, nga réglé ko noonu. Donc gars yi, application bi am na solo lool, daw leen ngeen téléchargé ko, mu nekk application bu am solo. Boo ñu paree nga enregistré ko. Donc mu ngi noonu, boo ko enregistré, boo demee sa galerie da nga ko fay fekk. Donc mu ngi noonu. Voilà, ñu ñëw ci deuxième application bi. Deuxième application baa ngi ni VN. Après nga def éditeur vidéo. Boo defee VN rek, mooy BN, da nga koy am boo demee App Store, wala ngeen xool ci lien bi ma bàyyi foofu. Donc application bi tamit, boo ñëwee moom tamit gratuit la vraiment. Bii nii tamit, boo amee ay logo wala nga bëgg a jël vidéo bi def ko, bind ci ay bind yu nice, bind yi di yënga toog, affaire yooyu noonu, wala nga bëgg a jël photo bi comme ni mu leen wax ni photo nga bëgg ci jël, nga bëgg a jël photo bi def ci, teg ko ci kaw vidéo bi. Boo ñëwee fii nii ci sticker yi nii, nga ñëw ci photo bi nii. Voilà, donc fii mën nga choisir photo bi la neex, nga teg ko ci kaw vidéo bi. Voilà, donc bu la neexee tamit nga choisir photo bi. Gis nga photo baa ngi nii. Voilà, photo bi tamit bu la neexee nga choisir temps bu muy def ci vidéo bi pour mu jeex. Donc mu ngi nii. Voilà, application bi am na solo lool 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 lool, gars yi. Donc application bi comme genre CapCut la, comme ñun genre vidéo yu ñuy def ni, application bi da koy def. Lépp li CapCut di def, moom da koy def. Te vraiment application bi nice na lool. Gis ngeen li lépp ay sticker la, am na ay bind ak yooyu noonu. Voilà, donc ñu ñëw ci deuxième, troisième partie bi. Kon mooy nan ngay def ba képp koo jox sa téléphone, bu dee woote la, woote kese lay mun, bu dee du mën a génn fi ci appel bi. Bu dee WhatsApp la, WhatsApp kese lay mun, du mën a génn feneen di dem feneen bay vérifier say photo, say message ak affaire yooyu noonu. Donc nan ngay def? Boo wàccee centre de contrôle bi nii, nga activer accès guidé bi nii. Donc boo ñëwee nga activer ko. Donc boo ko activer, dinañ leen jox explication bu leer. Boo bësee bouton bu koy taal trois fois nag nga koy bës. Léegi accès guidé baa ngi nii, nga activer ko. Donc boo ko activer, nga def démarrer. Donc fii da lay yóbbu nga choisir sa code, parce que ñu ngi koy door a activer nii. Léegi boo dugalee code bi, après nga répété waat code bi. Voilà, donc accès guidé bi activé wu na. Léegi téléphone bi fii nii mënul génn, mënul def dara. Donc ku la ko abbu, woote kese lay mën a def. Voilà, mënul génn feneen. Voilà, donc bu composé nag day dem. Après bu wootee tamit, bu coupé day coupé. Boo ko bëgg a dindiwaat, boo ko bësaatee trois fois, trois fois nag nga koy bës, trois fois yu toppalante. Donc mu ngi nii, nga désactiver accès guidé bi. Donc boo ko désactiver, gis nga ko, nga dugal sa code. Voilà, boo dugalee code bi, donc mu ngi nii. Bu la neexee nga ñëw ci option yi nii, nga désactiver yi. Donc gars yi, bii nii defoon nañ ci vidéo, yaakaar naa bi mooy deux fois, mais xam nga mu ngi noonu, gars yi dañuy abonné yu bees yi mooy tax. Donc mu ngi nii. Mais nan ngay def ba activer ko? Donc nañ leen wax nan ngay def ba activer ko. Léegi dañuy ñëw paramètre pour nga activer accès guidé bi. Bu ñëwee paramètre, dañuy ñëw accessibilité. Donc boo duggee accessibilité, da ngay wàcc ba ci suuf, bu mu ngi ni accès guidé. Donc boo duggee ci accès guidé bi, nga activer ko. Donc man dama ko activer nii, mais yéen bu fekkee activer wu leen ko, day désactiver wu, nga activer ko.
Léegi nga dugg, nga dugal sa code. Voilà, li ma leen doon wan noonu, dama ko activé woon ba pare moo tax, mais yoon normal bi pour nga activer ko moo nekk nii: nga choisir waat sa code, nga répété waat code bi. Voilà, léegi accès guidé bi activé wu na. Voilà, donc léegi centre de contrôle bi nee nag, pour mu nekk fi, yow yaa ko fi autorisé wala ngay utiliser bouton bi, yaay xool bi la ci neex. Centre de contrôle, pour mu nekk fi tamit, da ngay ñëw réglage, après nga ñëw nga dugg centre de contrôle, mooy centre de contrôle. Après nga activer ko, accès guidé baa ngi nii. Voilà, nga autoriser ko, mu ñëw ci centre de contrôle bi. Comme heure boo wàccee ci kaw nii rek am ko fi, wala ngay utiliser bouton bi. Yaakaar naa bouton bi moo ci gën. Donc gis nga ko, boo duggee ci WhatsApp, boo nekkee ci écran bi nii nag du dox. Gis nga, boo ko bësee du ñëw, mais boo nekkee ci WhatsApp wala ci bépp application boo mën a nekk rek, boo bësee bouton bu koy taal trois fois rek, donc mu ngi nii, nga accès, nga activer accès guidé bi. Bu fekkee ay huit yooyu noonu nga yor nag, da ngay bës bouton bu ci digg bi. Donc bu fekkee ne yoroo X ba ci 12 Pro Max, da ngay bës bouton bu ci digg bi, mooy ay huit ak bës yooyu noonu. Donc mu ngi nii, après nga dugalaat sa code, jeex na. Donc gars yi, mu ngi noonu, xool leen vidéo bi normal nu ma ko expliquer lee ba xam leer na, parce que tamit daa xaw a gudd. Donc mu ngi noonu, mais nag jafewul. Donc voilà gars yi, mu ngi noonu, di leen wax ngeen abonné tey partagé. Donc vidéo baa ngi noonu, jaa ngeen jëf.